Fi ne boo seetantale ci sa bopp, dina ko wax lu bare bari, dangay gis ne yow fi ne dafa am kuy jëf ci yow. Fi mu ne li ngay def lépp, boo seetloo ay mbir la yoo xam ne da nga koy jëfandikoo, waaye yow du yaa ko créé, du yaa ko jëf. Li ma koy misaal lu bari bari fii, nelaw tëdd day jot rek nga ñëw tëdd di xaar xewalum nelaw, jékki-jékki yëg na nekkoo fi. Soo noppaloo ba noppaloo gis ne dellusiwaat nga. Yow yóbbuwoo sa bopp, xamoo lu la fi jëlee, xamoo foo nekkoon sax fi ne. Loolu lu danger la fi. Am na kuy soppandiku ci yow fi ne, kooku moo la envoyé xewalum nelaw, moo la, maanaam moo la fi jële woon, indiwaat na la itam. Am na kuy soppandiku ci yow. Xéewal yi ngay jëfandikoo yëpp, wax yi ngay wax ji, gis nga da ngay yëg ne bëgg ngaa wax, yëg ne ay kàddoo ngeen gaa yi nga koy dégg, waaye noo def ba wax fi ne mënu ko expliquer. Loolu lu xoromu la yooyu noonu yu bare bare la. Xam-xam bi nga am ni di ko jàng ka mokkal ka mokkalaat fi ne, da nga koy mokkal ba sa xel dal ci rek, nga gis ne ma nga fa, nga jàpp ne ma nga fa, waaye fi ne xamu fu mu ne. Bis mën naa ñëw nga bëgg koo dellusiwaat rek, da nga am wax wax mu mbir ma dem, doo ko gis. Mooy dencoo ko fa, dañ la koo téyel fi ne. Yaa ngi dégg yi ngay jëfandikoo ci xéwal lépp. Waaw, fi ne tey équilibre bi nga am rek lu yéemu la fi ne tey boo ne boo dox booy dox nii ba mu yàgg nga nar a daanu, fi ne li ngay jëkk gi sànniwaat sa loxo dellusiwaat. Xam nga loolu xalaatoo programme yooyu fi ne boo seetloo du caaga du loo programme fi ne. Yooyu fi ne ay xéwal yoo xam ne Yàlla da ko envoyé seconde par seconde, da la ko envoyé. Ba ci kàttan gi nga am ne da ngay judd fi ne di xale liir bu ndaw, doo mën dara, nga jëkkee gis ne yaa ngi man si ndànk ndànk dem ba nekk sa digg doole, nga gis affaire bi wàññi ko waat, wàññi ko waat, ngay gën a kii ba yow kàttan gi bi muy ñëw indiwoo ko, te bi muy dem tàggoo la. Waaw, mag ñi nga gis ñu yor seeni dokk ni di kërën kërën, ñoo ñëpp fi ne mosoon nañoo nekk maanaam seen digg doole. Mbir yëpp noonu noonu la, maanaam xéwal yi nga gis yëpp fi da nga koy jëfandikoo, da nga koy xéwloo fi ne, waaye lenn loo ci jëf yow amut. Yow fi ne da nga am kuy jëf ci yow bu wér a wér, ku soppandiku ci yow bu wér moo am. Waaw, aywa, kookee nag mooy kan? Mooy Yàlla subhanahu wa taala. Fi ne te doomu aadama rek moo doy waar, waaye fi ne xar yi rek koo ci yeew, am xar boo ko yeewee nii fii ci bërëb, am xar boo ko yeewee ci bërëb, dégg nga, maanaam xam nga xar noonu moom Yàlla nu ko xewale, yooyu ay xewale yoo Yàlla nu ko xewale, dañu jël xar yeew ci baat bi takk fii nii. Waaye yow mi koy yeew fi ne ak di dem ak a dikk, di ko bàyyi ci gétt gi, di ko indil ñaw ñam ak di ko di jëf ci moom, dana ne xelet faaw xar mi fi ne faaw mu ne xelet xool la ba xam yow mi borom kan la fi ne mu xàmmi la. Xam nga xar day xàmmi borom. Doomu aadama nag loolu def, maanaam fi ne tey xéewal yi ko Yàlla yónnee nii waroon naa bàyyi xel, dégg nga, Yàlla mi koy yónnee wala mu jéem a gëstu. Maanaam li may wax léeg-léeg doomu mi ngi mel ne tey parabole yi nga gis nii, parabole yi nga gis nii, télé bi xam nga dañ def ab parabole fe rek muy capté ca kii image yi génn ci télé bi. Te yow sa jëmm ji noonu la daanaka image li ciy feeñ lépp ci ay jëf ak yow Yàlla la koy envoyé, am na fu muy jógee, foo xam ne foofu moom foofu la mbir yi jóge, dégg nga. Loolu nag fi ne tey léeg-léeg télé bi ci man fi ne bu bëttee image bi dootu ñëwati, loolu tekkul ne image bi dafaa jóge, maa nga fa ba léegi, waaye télé bi fi mu doon feeñe moo gi mooy sa jëmm ji dem bu yàqoo fi ne ruux gi day génn. Te yëpp nag day tegtal rek ne doomu aadama moom, dégg nga, maanaam moom bu xoolee boppam, seetantal boppam, dana yëg ne Yàlla moo ko sàkk, am na kuy jëf ci moom. Doomu aadama amul liberté totale bi ñuy wax ni amul. Waaw, dafa libarul. Ku libar mooy ki gën jëfal ci moom, yow dafa dañuy soppandiku ci yow. Fi ne lekk rek fi ne lu xorom la, lekk fi ne da ngay jël dogu yàpp boole koog ceeb ni dugal ci gémmiñ, te yàpp wi mook sa làmmiñ wi ñaar yëpp yàpp la fi ne, waaye bëñ yi fi ne du laal kii bi te rek mu def accident, waaye du laal kii ñu ko wax làmmiñ wi, yàpp bi ñu ci dugal lay dëbb dëbb ba mokk rumbox mu jàllale. Fi ne biir doomu aadama rek li ci ne ci ay kii xar baax kenn xam nu mu toll. Cellules yi nekk ci doomu aadama rek boo ko tàlloon fi ne maanaam ay junni junni kilomètre lay doon, cellules yi nekk ci doomu aadama rek nga xam ne moo tax mu dund.
Maanaam lépp a yéemu ci, maanaam dund gi ci moom rek lépp a yéemu, sa jëmm ji dafay fi ne lu yéemu, lu xar baaxel. Aywa, léegi nag kon doomu aadama moom faaw mu xam ne dafa am kuy jëf ci moom te mooy Yàlla. Wala boo seetantalee sa bopp rek, dégg nga, di nga ko xam. Boo xoolee ne barki dem nga doon fi xale bu ndaw, boo xamoo ci mbiri dara, di màgg yegg ba doon waxambaane, nekk sa digg doole, waaye nga gis kàttan geeg xam-xam beeg xel mi lépp di wàññi ko ba nga delluwaat, dégg nga am, ba mujj sax, dégg nga am, fi maanaam lal bi nga tëdd fii de doo ci mën a jóg, lal bi nga tëdd doo mën a jóg, nga mujj yori dokk, nga xam ne tànk yi du la attanati, yor ab kii, mujj nag lal bi moom doo ci mën a jóg sax moom, ba dee ñëw nag. Loolu nag maanaam faaw nga xam ne itam xel nanguwul yooyu nga di ko def noonu rek muy wéy te amut lu cay topp. Waaw, boo dee mbir yi geneen dundee tàmbali foofu, waaw, geneen dund sëñ bi moo tàmbali foofu. Aywa, kon nag yal na Yàlla defal tawfeex yi gëm Yàlla bu dëgër.